Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
La ilaha illa la, la ilaha illa la. La ilaha. Borom daaru, la ilaha illa la, la ilaha illa la. Waaw, la ilaha. Borom daaru, la ilaha illa la, la ilaha illa la. Ya la ilaha. Saxi Moodu, la ilaha illa la, la ilaha illa la. Yaa nu dimbala, la ilaha. Saxi Moodu, la ilaha illa la, la ilaha illa la. Yaa nu dimbala ilaha. Mbégum Baay Faal, la ilaha illa la, la ilaha illa la. Borom daaru, la ilaha. Mbégte Baay Faal, la ilaha illa la, la ilaha illa la. Baay Saxi daaru yaa ka baax. Saxi Moodu, la ilaha illa la, yaram, la ilaha illa la. Sisa daar, la ilaha. Sono Khalifa, la ilaha illa la, la ilaha illa la. Borom daaru, la ilaha. Saki Aliou Cissé, la ilaha illa la, la ilaha illa la. Cissé daaru, la ilaha. Borom daaru, la ilaha illa la, la ilaha illa la. Ya la ilaha. Seex Aliou yaa baax, la ilaha illa la, la ilaha illa la. La la ya Rab. Borom daaru, àdduna lu ci biir a biir jaru jambe di laaya. Borom daaru, àdduna lu ci biir a biir jaru jambe di laaya. Borom daaru, àdduna lu ci Biir a biir jaaru jambe di laaya. Bur Yàlla Seex Alaaji sunu xalifa, Seex Alaaji sunu xalifa. Waaw waaw Allah Baay Seex Omar, la ilaha illa la, la ilaha illa la. Cuy Yàlla, la ilaha illa la, la ilaha illa la. Si sa daar yaanu dimbala way moo ndaw, la ilaha illa la, la ilaha illa la. Fi ci daar yaanu dimbala mbégte Baay Faal, la ilaha illa la, la ilaha illa la. Borom daar la ilaha Seex Musa, la ilaha illa la, la ilaha illa la, illa la la. Mana Baay Faal, la ilaha illa la, la ilaha illa la. Borom daara, la ilaha illallah, Seex Musa Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, borom daaru, la ilaha illallah moo yóbbu jaam ci Yàlla. La ilaha illallah, la ilaha illallah, borom daaru, la ilaha illallah moo yóbbu jaam ci Yàlla.
Nitu Yàlla bi moo tànn ndaw ñi, te nitu Yàlla lu mu wax waxu suñ borom la. Bi mu ñëwee daf ne mag ñi lab nañu, nañ ma jox ndaw ñi. Kon du ndaw ñi dañoo bëgg cër, du ndaw ñi dañoo bëgg daraja. Mujaddid bi doonu Sëriñ Tuubaa moo leen cërale, ndax moo leen tànn. Mujaddid bi doonu Sëriñ Tuubaa moo leen darajaal. Kon loola du mbirum ndaw ñi, waaye mbirum sëriñ bi la. Te ku juyoog Seex Musaa safara nga jëm, koo mën a doon nag. Mooy mujaddid bi moom lañ jiital, mu doon Sëriñ Tuubaa, wax ko ñu dégg ko, mu jëfee ko ñu gis ko. Ñëpp dégg nañ ci làmmiñam mu ne maa doon Sëriñ Tuubaa saahiram ak baatinam. Waaye la sëriñ bi daan def ci ay ñoñam, ndax dafa ko ci ay ñoñam, te ay ndaw la ko def. Te da daan wax moom sëriñ bi ne mbir mooy dugg xoolal ñi la ca jiitu. Mu ne boo leen ñeewee demal, boo leen ñeewul nga toog. Pourtant woote Cheikh Moussa Cissé ay ndaw a ko doxal, ndax ñi mu àndal woon ñëpp ay ndaw lañ. Te tey fépp fu woote bi àgg ay ndaw a ko fa yóbbu. Kon loola ndof la ak ñàkk defaru. Mu jaddit lu mu ne loolu la, loolu la, lu mu newul loolu la, du loolu. Te dafa ñëw ngir yeesal lislaam. Cheikh Moussa nag ci lu mu maslaawul ñun duñ ci maslaa, déedéet.
Lu mu dëggal la ñuy dëggal, lu mu weddi ñu weddi ko. Ndax bu ñu keneen doyoon Njàmme du jot ci ñun. Ànd gi ñu ànd ak moom dafa am lu muy tegtale. Am na jëf joo xam ne kàddu la. Mooy bu nu keneen doyoon Cheikh Moussa du ñu jot. Kon li mu wax lan gëm. Sëñ Mor Moustapha Mbacke radiyallahu anhu dafa waxoon wax bu am solo. Mu ne li ma sëñ Touba jox ba ma téye ko, lim ma dig laa gën a gëm ci loolu. Ndax lim ma jox mun na wadd yàqu wala mu réer, waaye lim ma dig ala kulli aal day ñëw. Kon mu jaddit bi bu ne ñoom laa soxla, lim bëgg ci ñoom la ko mën a def. Te dafa mel ni teewlu wuñu Cheikh Moussa. Dafa wax ne géej gi bi ma fay dem, mu ne dajee naa ak ndaw yoo xam ne naan nañ ba màndi, moo ko wax. Mu ne lenn rek laa leen ci rawee mooy sangu ga ma ca sangu. Loolaa taxit mu mat leen sang. Sangu ga mu ca sangu sa sanguwuñ ca, loolaa tax mu mat leen sang. Waaye ndaw ñooñu ndax danga leen génn ci ndaw ñuy doxal liggéeyu Cheikh Moussa? Déedéet. Xut bu zamaan yitteem mooy raxas xolub jaam ba mu set, mu jël leeru Yàlla tàbbal ci. Bu dee dañoo sikki sàkk doxinu ndaw ñi, nañ xool seen biir. Moo tax lu mat a bàyyi xel la. Man de lépp lu Njàmbe maslaawul maslaawuma ci, ndax mooy sunu xibla ci lislaam. Sëñ Tuubaa dafa wax ci yonent bi alayhi salaam wax bu am solo, wala sax bu sori na. Sànq maa ngi ciy waxtaan, ma ne léeg-léeg nga dégg ñu ne la diw sàngam suufi yu la woon. Cheikh Moussa amul lu ñuy wuti ci biti lu amul këram. Déedéet. Lépp lu ñuy dégg ci nitu Yàlla boo ñëwee këram fekk ko fi. Xoolal taarixu Omar Ibnu Abdou Aziz, ay ulamaa woo ngi toog jàng nañ ak ña ko jiitu woon. Xoolal nañu dëddoo woon àdduna. Buñ la koy xibaar da ngay tiit. Waaye ñooñu buñ jamono woon ak Sëñ Alaaji Keba dinañ gàccewu ci nañ meloon. Amoon na lépp te bëggul woon dara. Waaw, ku defar ku mel noonu, te bi mu koy defar ndaw la. Ndawal démb yi ñoo nekk tey magi tey, waaye ndawu tey it ñooy nekk magu ëllëg yi. Waaye faydu noonu la mos di doxee. Faydu noonu la mos di doxee. Cheikh Moussa dafa wax wax boo xam ne waruñ ko yemale ca la mu wax, ndax kàddu nitu Yàlla or la, day dox. Sey Ibra daf ne boo ko bu waddee fii wari ko kër mbàngu fa lay feeñaay. Moo tax sunu taarix du ñu génn Serigne Touba, du ñu génn Cheikh Moussa. Mun nañ ko nag. Sëriñ bi dafa génn bis njaarim, woo maam Cheikh Issa, woo maam Thierno, woo kilifa yu bari, ne leen dajale leen ma waa dëkk bi. Muy wax ak ñoom ci ngëneelu weeru koor. Ba ci yàgg mu ne ana Ibra Fall, ñu ne ko mu nga nee sukk ci biir mbooloo mi. Sëñ Touba continué di wax, ne nañ liir sax jooyul keroog. Moom sëriñ bi wax nañ ne bi mu yëkkatee ay kàddum di leeral, liir sax jooyul ci ginnaaw ndeyam ndax teewlu. Waaye sëriñ bi toog a toog dégg ay kàddu, mu ne tekk daal di ne kooku di wax kan la, ñu ne ko Ibra Fall. Mu ne ko Ibra Fall loo wax? Mu ne ko sëriñ Touba mbaax goo ñu mën a misaal ci nit ñun doyuñu, wax ñu yaay kan. Kon bu ñu uti lenn fenn ndax lépp am na fi. Kon nañu góorgóorlu te xam ne lii tax sëriñ bi tànn ñu loola du saayir, tànn ñu suñu bopp. Mënoon nañ juddoo feneen, mënoon nañ nekk taalibe ñeneen, waaye Yàlla moo ñu defal xiiwal, defal ñu wërsëg, ñu juddoo ci dëkk bii di Sénégal, juddoo ci dëkk bii di Daaru, dégg mu jadit boo xam ne dafa donn koo xam ne ñëpp xam nañ ne moo ko donn, donn saayiram, donn baatinam. Mu ne yéen laa tànn ngir ànd ak yéen. Naka lañ war a doxee? Dañuy déglu ñeneen. Damay faral di wax ne Cheikh Moussa bu fi ñëwul woon sëriñ dootu fi am. Billaahi wallaahi tallaay. Mu jadit bi bu feeñul woon jamono kenn dootul woote sëriñ, ndax ñëpp dawoon nañ làqu. Kenn ñemewula wax ne sëriñ laa wala doomu sëriñ laa. Ba mu yëkkati kàddum daal di ne oto bi paan na, ñaara ko yëg. Kenn ki am na kele yi mun na ko dépanner waaye ñemewu ko laal. Kenn ki amagul kele yi mun na ko dépanner waaye ñeme na ko laal. Ana doomi Sëriñ Tuubaa yi? Mu jaddit bi moo ñu wax de ne ñaara ko yëg la wax.
Ku xamoon Yàlla te ñeme woon. Ñaara ko yëg. Loolu luñ ciy liggéeyee moo tax nañ dem ba ci kanam. Yàlla miy leeral dina leeral lépp, ndax mbir yëpp ci loxoom la nekk. Kon nañu góorgóorlu te ñu xam ne ci li ñu sëriñ bi woo loolu la. Ndax ñi mu defar moom Cheikh Moussa gisuñu ñu mel ni ñoom. Billaahi wallaahi tàllaay, waxuma sax njabootuk boppam, waaye xoolal ñi mu defar te amul kenn koo ciy gis doo xalaat ne kii moo fi toogal suñ borom. Benn dina defar jamono defarin boo xam ne daf lay wóor ne kii moo fi toogal suñ borom. Moo tax ay mujaddid la fi bàyyi, ay xutbu zamaan. Cheikh Moussa laa wax, ay xutbu zamaan la fi bàyyi. Ni yonent yi doon daje jamono di liggéeyandoo, moom noonu la defaree ay yonent yoo xam ne xoolal li mu wax sëñ Suley, demal mu daay ne leen Yàllaa la yónni. Ndax loolu lañ jàngoon ci téere yi? Ndax loolu lañ jàngoon? Joxañ na fii Cheikh Moussa Touré ne ko yaay sama Ababacar, joxañ sëñ Suley ne ko yaay sama Omar, joxañ sëñ Mbay Sekk ne ko yaay sama Omar. Te pourtant fekk ñu fi Aboubacar, fekk ñu fi Omar. Waaye boo jëflante ak ñoom daf lay wóor ne Aboubacar ngi nii toog, Omar ibnul Xataab mu ngi nii toog. Omar lu ko defoon Omar, Aboubacar lu ko def Aboubacar, mooy secret baatub laa ilaha illallah. Loola lañ xamoon te dund ko. Moo tax dara bum ñu jaaxal, ndax Cheikh Moussa am na lépp. Lii xew xamoon na ne dina xew. Xulamaa yi dinañ dal ci kaw njabootuk boppam muy ñi mu defar, waaye waajal na ñoo xam ne dara feesul seen bët. Te sëñ Tuubaa it défendre na ko. Al ilmu laa bi kasaratin riwaaya, xam-xam nekkul bëri la njàng. Jadi bi nga xam ne dafa doon sax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ku am ak njàng ñëwal. Kii wóolu na boppam de, te xam na li mu yor mooy lan. Ku am njàng ñëwal, li may wax ma wan la ko ci li nga jàng. Yaakaar naa Cheikh Moussa Yacine mu ngi ci doon leeral léegi. Ku am xam-xam bu rafet ñëwal, ku am xel mu rafet ñëwal, ndax lii saayir la. Ku am njàng ñëwal ma wan la ko ci li nga jàng. Ku xamul dara te am xel mu rafet ñëwal ma wan la ko ci sam xel mu rafet. Moo tax li ñu waroon laaj mooy li Cheikh Moussa yi wone lan la. Moo tax lislaam coow la mos a àndal. Te amul benn xarekat buy dem xare di dajale paa yi. Nawetaan rek bu ngeen ko doon fubal ay ñoom maam Keeba ak imaam du ngeen leen yóbbu. Lu ñuy def? Da ngeen di xool gaa yi am physique ngeen yóbbu leen ngir am ndam. Moo tax Cheikh Moussa ay ndaw la tànn, looloo ko doy sang bi. Ñu déglu sëñ Saliou.
Ak saa jërëjëf bàjji bi ci leeral yi. Ñu bëggoon nga leeral ñu rek ci ndaw, insisté ci, ndax ndaw ci ay at lay tënku wala ndaw ci lan lay tënku? Ndax bari waa na mag moo xam ne dina jëf ñu ne kii de comme xale comme ndaw. Kon buñ ne ndaw du doon sëriñ, ndax ay at moo tax ñuy wax wala lan moo tax ñuy wax?
Cheikh Saliou, xam-xam bi képp kum tàbbi ci yow nekkatoo ndaw. Boo ko yëgee, boo ko yëgul, boo ko yëgee ak boo ko yëgul.
Liggéey ci Yàlla tàmbaliwul tey. Bu dee ne gone nga wala sa xam-xam bariwul, yow tey rek ngay xool. Tey dafa wax wax bu am solo, dafa wax ne Seynabou Ndiaye bi moom mujjee jur, am naa fukki ndey ak ñaar, mooy sama fukkeelu ndey ak ñaar. Nga gis liggéey bu rëy bi mu liggéey, nga gis liggéey bu rëy bi mu liggéey ci biir kër sëriñ bi. Te it di nit Yàlla bi di aal mu ma fekkoon ci benn bunt bu am solo bu ma bëggoon dugg, mooy sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu, képp ku leer gi tàbboon sa dënn doon da ngaa bé jaaw, moom feroo la lay woo, mooy koo xam ne day doog a fer. Kon xam-xam xamul mag xamul ndaw. Barki démb rek li am ci dëkk bi, Ku mu yeewu dara du la yee. Dëkk bi ki ñu jiital mu nekk njiitum dëkk bi moom mag la wala ndaw, te ñaari maqaama la, mulk ak malakut. Ki ñu jiital, ñi ko jiital ñëpp ñoo ko, waaye mooy kilifa dëkk bi. Xam-xam suñ borom mooy xool ku ko soob mu jox ko. Inna Allaha yuti man yasaau wallahu dul fadlil azim. Te li jur toppante loolu lañ war a xool, ndax loolu aju woon na ci ndaw wala déet. Li dox ci diggante taalibe ak sëriñ loolu lañ war a xool. Loolu nekkul mbirum biti waaye mbirum biir. Moo tax Sëñ Tuubaa wax na ne wa man tabataa bila tasawufin, mu ne ko suuf tax sawfin sari amal. Mu ne doonte da ngeen a jeexal téere yëpp te amu leen ko ay paase ngeen. Kon ku ko am moom lu mu doon? Ki ko am moom lu mu doon? Ak ki ko am mooy waaj. Moo tax nekkul mbirum saayir waaye mbirum baatin. Moo tax lii doogu la xew. Lépp lu ngeen dégg ci faydu rek dellu leen ci faydu boobu, woote boobu, woote yi ko jiitu woon ndax du ngeen ko gis. Te Seex Musaa dafa waxoon wax bu am solo, mu ne képp ku ma ko jox nga dem te dégguma dara, ma xam ne li ma la jox yëgoo ko, mbaa bu dee yëg nga ko liggéeyoo. Seex Musaa ñi mu joxoon xam-xamam bi mu leen koy jox, ñu ne ko yaatalal, amul kenn ku ci bay jàmm. Ay 30 ans, 25 ans, maa ngi dégg kenn ci ay ñoñam ku ñuy wax Maam Cheikh Omar radiyallaahu anhu, mu ne Seex Musaa da leen a woo ñu ñëw, mu ne damaa bëgg ngeen ñëw ma jox leen sama xam-xam, ngeen dem liggéey ji. Waaye sëriñ bi tekki lu am solo, ma téye leen tànk. Kon kaaraange gi Seex Musaa ko bi mu wootee maqaama mi ak bi mu fi jógee léegi àggu ci 100 at. Te maqaama bi 100 at ba 100 at bi gën a siiw ci lañ koy doonante. Loolu mat naa bàyyi xel. Kon mooy kilifa gi, mooy conduire. Te borom kër ci këram nag sañ lay doxee nu ko soxla, te kenn du juyoo ak moom. Waaw, ci gàttal daal ndaw ñi nañ gën a takkaayu, ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di waxee, bëgg lu baax bañ lu bon. Yoonu képp ku ci jaar wàccoo ko di nga àgg ci dëkk boobu ñuy woowee ngërëmal Yàlla, te kenn mënu ci dara. Moo tax loolu lu mat a bàyyi xel la.
Jërëjëf Baye Djibi, ñu bàyyi ak la Baye Daaru bu nekkee am na laaj bu lay laaj.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.